ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 14 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru mars ci atum 2022. 14 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ŋaayoo ak naafiq ak jikko ju ñaaw. Allahumma inni a'uudu bika min ashiqaaqi wan nifaaqi wa suu'il axlaaq. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi julli ji ñetti àjjuma ci lu dul ngànt, dees na ko bind ci naafiq yi. Xadis bi at-Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taraka salaasa jumuaatin min gayri udr kutiba min almunaafiqin. Rawaahu at-Tabaraani.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.